Fall et Frères bi leen indil gamme vite fait. Café Jalibatu, Infinix ak seen téléphone Smart 7 yu bees yi ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xalaas jot na ci RFM, di journal fait divers bi ñuy def lundi ba vendredi ci rajo Futurs Médias. Ma ci ànd ak sama waa ji àjjuma bu nekk, passe partout. Passe, maa ngi leen nuyu.
Saabu ya ak Kër Tafa mi ngi nekk ca Saalum, boori Wàq Nguuna. Ñu ngi lay nuyu Njaay, di la ziar, ne kontaan nañ ci yow, ziar waa auditeurs yu xalaas yeeg internet, di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Nuyul ma leen bu baax a baax. Nuyu waa Sénégal bu baax a baax. Jaajëf Aliou Ba ci machine bi ak Abdou Thiam, jaajëf Yacine Pouye. Gërëm it partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas. Bokk ci ñoom Infinix mi indi téléphone de l'été laa koy woowee, téléphone bi xew jamono ji, Infinix Smart 7 série. Mais également am na beneen Infinix boo xam ne Infinix Hot 30i la tudd, rapide et fun noonu lañ ko bàkkee. Écran bu yaatu 6.6 pouces HD plus ak mémoire bu yaatu 128 giga. Téléphone boo xam ne batterie boo ko chargé da ngay wax ba fàtte ne ba war nga ko chargé waat, ndax mi ngi toll ci 5000 milliampères. Mu am nag processeur bu am doole octa-core. Jënd Infinix Hot 30i, boo ko jëndee ci revendeur agréé yu Infinix yi, dinañ la may benn coque de protection ak benn verre blindé plus 10 gigas de connexion, yokkal la sa Illimix 2200. Orange moo la koy may loolu ngir mën la teeru ci wan la également content boo xam ne kontaan Infinix kontaan na ko ci téléphone bi nga jënd. Yamu rek ci Hot 30i bi, am na it beneen boo xamante ne mooy Smart 7 HD ak Smart 7 Plus. Infinix téléphone yi, képp koo xam ne bëgg nga ci wala nga bëgg ay information, wooteel ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Beneen partenaire bu ñuy gërëm ci xalaas, di leen jaajëfal bu baax a baax, mooy Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Di leen wax ne dinañu jamono ji arrivage bu bees tax, ay cadre lunette yu rafet, ay cadre lunette yu garanti te moderne, di leen ko jaay nag ci njëggu yomb. Ay verre progressif simple avec photogré ak anti reflet, ñu ko doon jaay 120 000. Monture yu bees rafet, wàññi nañu ko, 100 000 ngeen koy amee ci Dakar. Bu dee yéen a ngi nekk ci région yi, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, ngeen ko am ci 80 000. Ba tey Optique Vision Plus Sénégal, ay vision de loin ak photogré anti reflet, 60 000 lañ ko doon jaayee. Bu ngeen ko jëndee showroom bi nekk Dakar, 50 000 la. Bu dee yéen ñi nekk région yi nag, fa la gën a yombe, ndax 40 000 lañ leen koy jaayee. Yamuñu ci, ndax ay verre photogré avec anti reflet sans correction nga xamante ne ji kon 35 000 la, wàññi nañu ko ba 25 000 bu dee ci Dakar, 20 000 ci région yi. Ay monture yu bees tàq, loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Képp koo xamante ne ji da nga bëgg ay leeral wala nga bëgg xam nan la réduction bi tëddee, foo mën di nekk, da ngay woote ci 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Café Touba Jaalibatu di partenaire ci xalaas, di partenaire u réew mi. Bu ñuy wax café bu neex te sell, jàppandi te sakkan, mooy Café Touba Jaalibatu. Boutique bu ngeen dem ci koñ yi, grande surface bu ngeen dem, mën ngeen a am Café Touba Jaalibatu. Mu ñëw nag ci gamme yu bari te wuute. Am na Café Touba classique, Café Touba premium, café Tonus, café expresso classique capsule ak café Touba premium capsule. Numéro téléphone bi di 33 864 59 64 wala 77 539 29 00. Yaa ngi may wax sànq ne dafa am benn waay bu la woo doon am lu mu la doon laaj ci café Touba Jaalibatu.
Jaalibatu.
Mun lu mu doon laaj, mu ne danga maa laaj lu baat bi di tekki.
Waaw.
Te waxuma ko.
Waaw.
Est-ce que ñi ma jox li bëgg nañu may wax ci loolu?
Jërëjëf.
Ñëw jeexale ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñooñu indil gàmmu vite fait bi. Numéro téléphone bi di 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Gàmmu vite fait, gamme la bu complète buy gën a buy mottali seen bien-être. Lépp lu ngeen di soxla rek ngir dund gu neex, mi ngi ci gàmmu vite fait bi. Bu sa yaram dee metti, nga soxla frotté bu baax, am na frotté vite fait. Boo soxlaa kër gu am xet bu neex, jëlal cuuraayu vite fait. Pâte dentifrice bu baax ci ay bëñ, baax ci haleine, di ko weexal, jëlal pâte dentifrice vite fait. Bu fekkente ne da nga bëgg savon, saabu bu efficace, moo xam da nga am ay picc kanam wala nga bëgg lu lay sàmmal sa peau, am na savon boo xam ne établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko indi, ñu koy.
Koy wax savon King. Gamme bi yamul foofu, bari na, egg na ba ci ay mouchoir de poche wala mouchoir de table. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñu indil gamme bi di gàmmu vite fait, ñu leen di remercier bu baax a baax. Naka noonu Optique Vision Plus Sénégal, Infinix ak Café Touba Dialibatu ci seen ànd ak xalaas paas fu ñuy tàmbalee xalaas yi.
Jaajëf waay. Kii Ndiaye, damay def benn alerte en attendant ñuy ñëw ci semaine prochaine. Benn fait dafa am benn waay bu yore benn oto boo xam Chevrolet la. Yor nañu matricule bi et tout. Waa ji dafay wër Sénégal, parce que région bu nekk contacté nañu fa, lu mu métti métti def na fa benn victime. Otoom lay yor, ñëw ne garde pénitentiaire la. Mais bu ñëw ci yow, dafay ñëw ci yow ay heure, genre heure pause.
Heure pause ay diggante 13 heures ba
14 heures jàpp yooyu. Buy ñëw ci yow, dina fexe ba am ci yow information, xam noo tudd. Bu ñëwee laajte la, mu ne la sama jabar laa indi ci hôpital bi. Exemple, bu ñëwoon fii ne la sama jabar laa indi ci polyclinique bi, dafa nekk di xëpp deret ak yooyu demee noonu. Dañ ma laaj xaalis te instant bi yoruma xaalis, banque bi laay kiiwee te dañoo nekk pause, affaire yooyu quoi. Leb la xaalis dem. Dootoo ko dégg.
Du la jox garantie, du la bàyyil dara.
Dara. Li muy parce que li may laaj du bari, ay 10 000, 12 000 la lay wax.
Bari.
Ñii 12 000, ñii 11 000, ñii 10 500. Mais li problème bi mooy, xoolal victime bi mu njëkk a def, da ko defal transfert ci numéro bii, da ko envoyé par transfert d'argent. Yónnee ko xaalis bi ci numéro bi. Léegi bi ñu jëlee numéro bi, comme victime bari na, ñu woo waa ji. Waa ji mu ne moom ci wàllu boppam, moom borom numéro bi, moom dañ ko def loolu moom. Comment nga?
Waaw.
Te li ma jaaxal mooy victime aussi ci numéro bii la ñuy yónnee xaalis bi, preuve à l'appui. Léegi nag man xaw ma nan la waajee mën a récupérer numéro bi ñu ci dugal xaalis mu ciy jot, xaw ma. En tout cas borom numéro bi nee na porté na plainte ba jot na mention am. Léegi nag en attendant loolu di leer nag, nit ñi nañu moytu ku ñëw naan lay sama jabar pénitentiaire la, sama jabar day nangam ak nangam, da lay dóor.
Te lépp xaalis sax moom boo koy def, nit ki def laa war a jox garantie am
de. Oto lay yor, benn Chevrolet, matricule bi yëpp a ngi nii. Kii jaaykat oto la, dafa jël matricule oto mag léppam mi ngi nii, matricule baa ngi nii yëpp, ba muy def da koo jël.
Ki tamit da koo leb.
Waaw, donc nag fii ak kii semaine évolution bi di ñëw.
Moom kay nañu wax nit ñi rek ñu bàyyi xel.
Am nañ éléments yu bari te bu ci nekk dëkk yi bokkul. Dakar, Mbour, waaw.
Ci ay 12 000 kii.
Ay 12 000 ak 11 000. Waaw, kooku moom chaque jour bu fekkee ne chaque jour 10 personnes moom journée bi day baax.
Bis buñ ko jàppee mu réccu lépp.
Maa la wax lii. Beneen bi mooy keroog xale ba ñu faatoon ca boori Bakel yooyu.
Waaw.
Ci même jour bi am na benn frère papam bu ñu jàppoon di ko entendre. Ndax benn fait bu mu def.
Ci loolu wala ci leneen?
Ci loolu. Ndax garab ga ñu takkoon xale bi, dafa dem di taal garab gi.
Fekk ñu tekki xale ba pare.
Waaw.
Même dafa dem pour.
Dafa dem ci gannaaw di taal garab gi. Est-ce que pour dindi yenn indices yi la? Biñ ko laajee moom dafa ne, comme dafa am ñoo xamante ne dañuy dem ci bërëb yooyu, comme fu nit xaroo wala yooyu, dafa def ay liggéey. Moo tax moom mu taal ko. Léegi nag enquête baa ngi suivre son cours, ñun aussi ñu ngi koy topp. Waaw, mais loolu daal la waxagum pour l'instant.
Anam moom.
Keroog bon xamoon ndax bàyyi nañ ko wala bàyyi nañ ko, mais en tout cas keroog bi ñu fi jógee le lendemain ci lañ ko arrêté woon doon ko antan. Xamoon ndax dañ ko téye ba léegi wala bàyyi nañ ko.
D'accord, toppal loolu. Peut-être fii ak altine di nga ci am lu leer.
Nañ ñi.
Fu ñu jëm?
Maam Ami Fall mii tamit.
Waaw.
Mi ngi dëkk fu ñuy wax Paaleen, boori Louga. Maam Ami dafa am borom këram di sëy sëyam, doon liggéey Wave. Benn instant mu feebar. Bi mu feebaree ba tane, doon dem Louga pour reprendre jëliwaat numéro bi mu doon liggéeyee ci Wave. Ci li ñu wax ñu ne waa Wave ñoo ko woo ne ko na ñëw jël si numéro bi. Maam Ami départ na, dem na Louga pour jëli numéro ba depuis mercredi. Maam Ami eggul Wave, maam Ami ñibbisiwul. Li ci gën a doy waar nag mooy bi ñu woowee waa Wave, dañ ne xam nañ maam Ami Fall, mais ñoom woowuñu ko.
Mercredi ba léegi.
Ba léegi.
Ba aux dernières nouvelles yëgoo ne mbokk yi gis nañ ko.
Ba tey jii ci suba léegi léegi ni may wax ak yow nii moo nekk nii.
Kii du xale sax.
Du xale, mag.
En fait du mag, yenn mag yi, mais du xale bu ndaw bu
Am na borom kër et tout. En tout cas chauffeur bi nga xam ne moo ko jëlee ci dëkk ba.
Waaw.
Ba wàccee ko Louga.
Waaw.
Moom mooy ñëw wax nii.
Moo expliqué.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Ndaw si maam Ami Fall la tudd, Touba la dëkk, mais Paleen Mafal fa la yaroo, ba neen amee jëkkër fa la nekk.
Man maa ko jëlee ci buntu këram mercredi vers 8h30, 9 h moins rek. Paleen laa ko jëlee, doon ko yóbbu Louga. Bu ko yóbboo ba Louga, maa ngi ko wàccee ci arrêt gare bi. Ci arrêt gare bi fa la oto yi jógee Paleen ak yi jógee Guyaar di taxaw. Foofu laa ko wàccee. Wéefam la doon jëli, da doon liggéey ci Wéef. Léegi mu xawoon a tawat nag, mu arrêté woon. Léegi bi mu demee ba tane, ñu woo ko ni ko ñëwal nga récupéré waat sa Wéef pour continuer sa liggéey. Mu ko doon dem di ko jëli nag. Jël ci jëli boobu nag ci lañ mujjee xam ci lu mu nekk. Paleen Fall laa ko jëlee buntu këram, wàccee ko ci gaar bi Louga, ci gaar bi laa ko wàccee. Loolu laa xam ci moom. Woo nañu waa Wéef, mais waa Wéef ñoom nee nañ xam nañ maami, mais woowuñu ko. Waa Wéef moom nee na xam nañ ko bu baax, waaye ñoom nee na woowuñu ko. Numéro am dañ ko ci woo ba sonn, demul, du jàll. Boo soowee doo ko jot.
Dégg nga.
Moom fan la doon récupérer ci numéro bi?
Louga.
Ah, dafa jógee ci dëkk ba di dem ci ville bi.
Waaw, dëkk mi ngi nekk après ay 3, 4 ba 5 kilomètres de Louga. Paleen la tudd.
Waa ji kon ci dëkk bi la ko jëlee. Wàcce garage.
Ci buntu këram la ko jëlee, wàcce ko Ci arrêt gare bi, waaw. Ba nii, waaw.
Yàlla ci jàmm rek xew de.
Jàmm xew ci, waaw.
Pass. Genre disparition yi mi ngi bëgg a bëri de.
Dafa jaxasoo
Te man li ma ci metti mooy 10 cas yu ñu fi indi xalaas. Seet yépp fa muy mujjee du neex seen.
Du neex seeni mbokk, wax dëgg.
Man moo tax su ma ko déggee rek sama fit bi du toog. Te nag lu ma ci seetlu mooy ci jigéen ñi la ëpp.
La plupart.
Xaw ma nu mu demee noonu. Mais ci jigéen ñi la ëpp.
La plupart. Léegi nag waroon nañu jéem a fexe def xëy na réquisition, xool ban numéro moo ko woo.
Ñoom est-ce que dem nañ police wala gendarmerie?
Waaw, def nañ ay plainte yëpp, waaw.
Waaw.
Mais numéro am aussi marché tul depuis lors.
Waaw, mais buñ ko bëggee gis dinañ ko, buñ bëggee xam fuñ ko mujjee gis.
Buñ ko mujjee local.
Waaw, dinañ ko xam.
Jeex na.
Ñu dem hôpital principal.
Triant ya fa ne. Non, man c'est-à-dire man Ndiaye, xool bi nit ñi di am ñëw fekk koo xamante ne malade la sa waay, nga doo ko dem sa yoon ci biir hôpital.
Principal bu Dakar bi.
Bii.
Xanaa xamuñu ne hôpital boobu soldat yi ko yor.
Amoon na Dantec, amoon na, defoon nañ ko fi Dantec, defoon nañ ko fi CTO, tey principal.
Hôpital yëpp kay am na fa. Xaw ma looy bëgg a teg de, mais ñiy dugg ci hôpitaux yi di sàcc bagage u malade yi wala ñiy dajeek ñu yor ay malade, ñu leen di dóor, di leen nax, di yóbbu seen xaalis.
Boobu la.
Am nañ ci hôpital yi réew mi yëpp.
Boobu la.
Boobu la.
Dajeeg ndaw si war def ay rajo ak affaire demee noonu, seen na ko mu taxaw ak benn médecin, xam naa ne day ñëw mel ni ku ko xam.
Histoire seen cardio.
Seen cardio mooy?
Mooy waa ji sant seen te ne xaw ma nan.
Ah.
Te naxoon maire bi kii bi jël seeni bagage wan leen ginnaaw.
Waaw, waa ji cardiologue.
Voilà.
Cardiologue la. Ndaw si di war a def rajo ay 60 et quelques mille, waa ji ñëw fekk foofu, mu gis waa ji taxaw ak benn médecin di wax ak moom, xam naa ne ay bëlëf la woon rek. Mu pare, waa ji nag fooy laajte, mënu ko xaw ma neurochirurgie xaw ma. Mu ànd ak moom ba ca foofu, ne ko fii daa xat, il ma dem fayal la. Ndaw si jox ko waa ji ne menteng ne mëy dem naa xaalis ba.
Ay waay.
Nii.
Yóbbu xaalis ba ak ordonnance bi.
Ba suba.
Bàyyi ko ak malade bi.
Ndaw sa nekk fay waye de principal.
Te moom xàmmewu ko de.
Ah, xëy na bu gisee dina ko xàmme. Te waa ji il paraît nekkul à son premier essai foofu ci hôpital principal bi, parce que même waa principal ñu ngi ko signalé.
Ah mais non, nit moom paas bu duggee ci benn endroit di fa gan.
Waaw.
Day neex a xam, mais bu miinee foofu également day neex a xam.
Bien sûr.
Xam nga yow tey boo demoon hôpital principal laajte dina la doy soxla.
Maa la wax li.
Maanaam doo xam sax yoon booy jaar pour dugg wala booy jaar pour génn.
Fooy jaar.
Léegi nag nit bu fa demee, xam fu mu mën a jaar ba jël xaalisu nit ba génn hôpital bi te kooku di ko gis, cela veut dire que ki def loolu miin na hôpital ba.
Nga ne waa ji principal ñu fa ne ay militaire.
Waaw.
Kooku duggoon na hôpital IASU Ouakam bi.
Ki def
daa ragal militaire.
Ñu déglu.
Déglu.
Hôpital principal dama am sama benn rakk bu âgé de 23 ans, dafa feebar. Léegi ñu dem foofu, dafa waroon jël rendez-vous parce que dafa waroon def benn scanner IRM. Léegi ñu demoon pour jël rendez-vous, xale bi puisque dafa sonnoon et tout, ñu yóbbu ko urgence. Bi ñu demee urgence, léegi urgence ñoom ñu bindal ñu beneen rajo ak scanner boo xam ne war nañ koo def. Léegi après bi ñu demee ba mu xool ñu urgence, ñu xool ñu bindal ñu et tout, si laa dem ànd naak ay mag sax, mais ñoom puisque ay mag lañ duñu mën a jaabante bi ak yooyu, puisque da ngay dugg fii génn fii. Léegi après si la sama bàjjen bi ne ma am xaalis bi, léegi dama nga fay lee, dama nga fay lii ñu la bind. Léegi bi may dem, puisque ma tamit c'était la première fois ma ñëw principal, xaw ma fa, c'était la première fois ma ñëw fa. Léegi ma ñëw, bi may dem noonu pour fay, ma seeg benn jànk, ma ne ko: "Soxna si, xamoo fii fan la neurochirurgie nekkee?" Xale bu jigéen bi mu ne ma: "Man de maa ngi fi soog a ñëw, Xaw ma fi, est-ce que doo laaj ñee? Benn xale bu góor ak benn médecin ñoo taxaw di waxtaan nii. Léegi médecin bi, xaw ma médecin la, xaw ma infirmière la daal, mais blouse blanche la sol. Léegi après mu taxaw di waxtaan xale bu, léegi xale bu góor si la ñëw bi mu fekk bi muy waxee ak moom ba pare, médecin bi moom ci la nekk di dem. Léegi xale bu góor bi ne ma: "Yow, fan ngay laajte?" Ma ne ko: "Man de neurochirurgie laay laajte." Mu ne ma: "Ah, kaa ñu dem foofu laay demaale, ma wan la fa." Léegi ma ne ko: "D'accord." Ñu dem. Après mu ne ma: "Lan ngay li?" Ma ne ko: "Man de damay dem pour fay, dañoo bindal benn kii chirurgie, affaire yooyu, neurochirurgie." Mu ne ma: "Ah, d'accord." Léegi ma dem. Bi ma demee ànd ak moom, ñu dem, mu yóbbu ma ba si neurochirurgie foofu, si kees bi ak yëpp fi ñu war a fayee. Léegi mu jël kayit bi dem laajal ma, fekk maa ngi taxaw yëpp, maa ngi taxaw, mu laajal ma ñu fa nekk si kees bi noonu, ne leen bii ñaata la, bii kooku benn, mu ne ko benn bi 63 000 la, benn bi 10 000. Léegi bu mu defee loolu, ñu wax ma ko, mu ne waa d'accord. Si laa génnee xaalis bi pour fay noonu, puisque sama baañi bi nee na ma fay. Léegi si ma génnee xaalis bi pour fay, ñu toog lu xaw a duré nii, grand bi mu ne: "Puisque fii dafa xat, xaaral ñu dem, xaaral ma dem si rajo bi, ma fayal la foofu en attendant, puisque c'était rajo ak scanner, ma fayal la rajo en attendant, fii libre." Fi ma defee mooy que ni damaa waroon topp waa ji ànd ak moom pour que mu fay rajo, mais man dama kaa jox 70 000 yi. Léegi mu dem, moom mu dem fay, parce que man tamit xaw ma foofu. Laajte naa sax benn grand, ne ko: "Grand bi ndax fii porte sortie gi, porte d'entrée kese la?" Mu ne ma: "Waa, amul porte sortie." Benn grand, xam naa moom tamit xamul. Bi ma toogee toog ay 15 minutes après, sama xel commencé ñaaw ñootu, ma ne man xaalis bi ma jox kii, genre commencé après di xalaat noonu. Ma génn dem si grand bi, porte bu ma awee, ma laajte ñu tof, ma ne leen: "Est-ce que fii dafa am porte sortie?" Ñu ne ma: "Waa, dafa am porte sortie rek." Après man si laa nekk ni ça va, grand bi yóbbu na xaalis bi. Mais tamit ma toog, ma nekk di wër si hôpital bi, dugg génn, mais n'empêche taxul gis ma gis grand bi. Léegi mu yóbbu 70 000 yi et tout. Dem nañ sax si ba ci chef de l'hôpital bi et tout, def déclaration ak yooyu yëpp, parce que ñoom tamit nee na grand bi ñi ngi nekk di ko wër, parce que grand bi, c'est pas la première fois, c'est la troisième fois man mu koy def, parce que defoon na ko benn maire boo xamante ni 750 000 am la yóbbu, defaat ko aussi beneen xale bu góor boo xamante ni mi ngi yóbbu 80 000 am. Waaw, ñoom loolu lañ ma wax. Ñu ne grand bi dañoo nekk di ko recherche nii, mais mënuñoo fexe ba jàpp ko. Mais quand même def naa sama déclaration et tout, wax nañ ko, yóbbu ñoom personnel yi sax ba mu interpellé police yi nekk foofu yëpp sax, juste pour dire que ne arnaque yi ak naxaate yi fépp la nekk, parce que man dal na ma, le coup est déjà parti, pour que balaa muy dal ñeneen bu ñu dematee si hôpital yi.
Ayca.
Gis nga, moo tax am na ay endroit yoo xam ne dafa war a bari ay caméra de surveillance. Wóoruma ndax hôpital principal am na fa am déet.
Naturellement war na ko am nag.
Mais bu fa amoon yu doy, bu ñu xoolee bu te efficace teg ci. Bu ñu xoolee waa ji ak fu mu mën a triandé femme bi, lu angle ba ruqe ruqe ruqe, danañ mën a xam kan la.
Mën a xam kan la, identifier ko.
Te comme du première fois mu koy def, ça veut dire que il devait être, waroon nañu nekk, maanaam waroon nañ ko bàyyi xel. War nañ ko bàyyi xel, xam ne am nañ njublan bu ci nekk.
Bien sûr.
Bu loolu weesoo également, ñii dem hôpital, nañu xam ne hôpitaux, structure boo dem, boo waree génnee xaalis, am na foo war a dem pour fay ko.
Kay bàyyi.
Ñu jox la reçu. Gis nga, loo sonn sonn, loo yàkkamti yàkkamti, loo jaaxle jaaxle, bul jël sa xaalis di ko jox nit muy dem di la fayal. Am na ay caisse, am na comptabilité, am na administration, foofu ngay dem nga fay. Ndax fi mu ne moom, bu fekkente ne yàkkamti wala ñàkkoon a xam wala sonn moo tax mu jox waa ji mu fayal ko, gën naa sonnaat.
Gën na koo sonal.
Parce que wër na bay bëgg a dee, génn na hôpital ba li mu doon def, li mu doon faj fajuwul. Mu amaat beneen problème pour fan lay jëlee waat 70 000. Xam nga loolu tamit neexul.
Coono la de.
Léegi nag beneen bi stop mooy man dama gis ne hôpitaux yi, ñi ñu war a contrôler, duñ leen contrôler. Léeg-léeg da ngay dem ci hôpital di seet malade, ñu ne la heure de visite dafa am.
Waaw.
D'accord na. Parce que tamit bu doon dugg bee génn bi, dañuy bàyyi ku nekk di dugg nu mu la neexee, tranquillité pour mën a toppatoo malade yi sax du am. Mais nag ni ñu sévère ci heure de visite yi, noonu la ñu war a sévère ci contrôle hôpital yi.
Kay.
Nit ñi xam ne koo gis mu sol blouse rek, c'est pas parce que médecin la.
Bien sûr.
Mais ñi yor gestion hôpital yi ak sécurité bi également di dimbale nit ñi. Parce que xam nga passe dafa am ay barab yoo xam te pour nga réer fa day yomb. Bu ñu la guidé wu rek, pour nga réer fa day yomb.
Sàcc hôpital sax daa yomb, Njaay.
Muy police, muy hôpital, muy banque, muy tribunal, il faut que ñu lay orienter.
Pour nga mën a trouver wu.
Voilà.
Sàcc hôpital daa yomb de. Man li ma jaaxal mooy hôpital da ngay dugg, da ngay heure de visite, da ngay ñëw dugg romb, kenn du la, da nga dañoo war laaj sa pièce, fichier la ci buntu bi.
Am na ñu koy laaj de.
Xam ku dugg ko génn.
Am na ñu koy laaj de.
Hôpital Sénégal yi bariwul fi de.
Ah, am na ñu koy laaj de.
Man de musuma dal ci benn hôpital Sénégal. Foo bëgg a dugg heure de visite, da ngay romb dugg dem sa yoon.
Ñu dem.
Njaay. Njaay, dañuy dem Gambie.
Gambie gi.
Waaw. Ay Sénégalais la concerné nag en fait.
Benn paa la boo xamante ni maaman yii la quoi, maamanu. Yaa ma gën a xam.
Ñuy ñaan wa.
Tar yàq yi, waaw. Am soxna joo xamante ni sénégalaise la aussi, mais soxna dafa am benn doomu jiitleem. Ñu nekk Gambie, paa bi nag am fa tur ba pare am fa ay link yu bari nag, day dugg ci ay tuux yu duna, boo demee ci yoon da ci génnaat. Mais li garaaw mooy dafa téye doomu ndaw si Njaay di ko jabaroo.
Te moom ndaw si dañuy sëy.
Waaw, ndaw si saa bu jógee Gambie ñëw Sénégal, paa bi mi ngi sëgg ci kaw doom ji. Léegi nag dafa am yeneen yu ruq yu ne ci biir xalaas bi, yow da nga ciy xam Njaay ay maanaam pauvreté bu extrême, parce que paa bi def na ko ay sëf, def na ko ay liggéey yëpp, yónnee nañu ko, mi ngi fi téléphone bi.
Ku mu ko def? Xale bi?
Xale bu jigéen bi.
Ku ndaw ki quoi.
Noppiloo ko, waaw. Jour bi affaire yi génnee ca la xale bi ubbeeku mel ni rajo.
Liggéey ba toj.
Toj. Dem na ba xale bi da doon ñàkk lu mu jëndee coton, ñu baal ma, pour suy gis ay réglam. Yaay ji ne ko wax na jël morceau. We fóot na morceau boobu weer, ñëw fekk paa bi kuppati ko. Yaay tam jàpp nañ paa bi da koo sëf moom ba mënu woon wax, parce que moom nee na fu timis jotee moom dee na.
Maanaam nelaw na.
Dootu xam lu xew ba suba. Paa bi toj kër gi. Di nga déglu yaay ji, déglu xale bi. Paa bi nag moom daw na.
Paa bi sénégalais la.
Waaw.
Femme bi sénégalaise la.
Waaw.
Xale bu jigéen bi aussi sénégalaise.
Doomu jiitleem la. Yaay ji mooy njëkk a wax, après nga déglu xale bi.
Ñu déglu.
Déglu.
Depuis ma yëg ko ba léegi daal, lekk bu baax sax mënu, ndax am mbetteel rek. Si télé yeeg rajo yi laa ko doon déglu, waaye gis nga ko, ndekete tey dina ma daal. Te doom bu ma jóg su ma jëkkër def ko ni jabaram. Su ma demee Sénégal rek mu sëgg ci xale bi, man xaw ma ci dara. Man daal sama yaram bi dafa mel ni dañ ma sofa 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 sof ba man daal timis lay bañ. Timis su xesee jot daal lu ma tàggoo suma sago, danaa nelaw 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 ba fajar gi laay doog a ëlbët, doog a nekk si jàmm. Su ko defee nag temps yooyu yëpp mu nekk foofu suma doom bi, duma ci xam dara, mosuma cee xam dara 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 tous. Depuis mu am 14 ans ba léegi, léegi dugg na si 17 ans léegi, ba léegi mënuma cee xam dara. Bi ma ko yëgee tam am naa lu ma bett, yàggut dara, motut 3 fan laa ko yëg nii. Balaa ma ko yëg suma jëkkër saa su ne mu ne ma fase naa, saa su ne mu ne ma fase naa, bëggatuma laa gis yaag sa njaboot, dem leen dem leen rek. Xam naa loolu la yëg. Mu jàpp xale bi nag, xaatim ko morso bu muy fóotee, mu dagg ko dem liggéey ko, liggéeyal ma xale bi. Xale bi keroog liyam bi dafa jeex, paatam bi dafa jeex. Ma ne ko jëlal morso comme paat bi jeex. Léegi bi mu jëlee morso bi jëfandikoo ba pare fóot weer ko, mu jël paat boobu ciseau si dugal si nii. Léegi suma xale bu jigéen bi xaar ba lii wow, mu ne dem di ko weri, gis ñu dagg ko. Mu ne ma yaa ne ko naa suma morso bi yaa ko dog? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dog nañ ko de. Ma ne ko dog si saa si laa jubale ci moom. Ma ne ko morso bi kii di fóote dog nañ ko de, te ñun ak yow kese ñoo fi nekk, yaa ko dog na, xaw ma loo koy defee ji, waaye yaa ko dog, dog nga ko nag. Mu commencé nag lu ma koy defee, lu ma koy defee, doguma ko. Moo tax ma ne leen dee leen fat seen bagage. Ci la jël ndesiti morso bi nangu ko si suma doom bu jigéen bi. Ma toog ba yàgg man laaj ko moo waa morso bi kii dogoon noonu anam, mu ne ma nanguwaatoon na ko si suma loxo. Ma ne laa yow de yàqu, lu tax nga jël ko jox ko ko aji? Mu ne ma moo ko nag. Suma xale bi lii naka weer bu jot dafay gis ñaari yoon. Ndekete liggéey boobu man maay laaj te jaaxle bu bugga de, yóbbu naa ko hôpital fu ne, ndekete liggéey bala. Xale bi nag topp ko comme xar, mu koy def loolu ne fu mu ko oo rek mu uyu. Su pare mu jox ko péripalanique mu naan pour bañ a biir, wala mu binda saafara jox. Am naa lu ma bett lool nag ci moom, foogeewu ma ko, te ku ma ko waxoon tam duma la gëm. Sama jëkkër maa ngi xamanteeg moom 2014. Man mosuma xalaat lu dem si loolu, mosuma koo xalaat. Mu mel dafa tëj suma gémmiñ ba pare. Timis daal sama yaram bi moom timis lay bañ. Ma tëdd nag dañ ni sagar bu tooy si lal bi di nelaw ba fajar. Moom muy def li muy def rek, moom sëriñ la. Duma xalaat lu mel noonu sax ci moom. Déedéet, bi ma ko yëgi porté wu ma plainte, ndax suma doom bu góor boobu bi mu ñëwee moom daf ko indiloon problème ba tëj ko suñ police bii nii fuñ nekk nii, bourse bi, ñun bourse bi lañ nekk, police yi bourse bi. Ma toog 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 ba yàgg ñu ebal ma si ambassade du Sénégal bii. Foofu laa mujjee dem, foofu wax leen suma naqar ak suma lii yëpp. Suma doom bu góor bi tam foofu laa ko yóbbu woon, mu mujjee foofu. Ñooñu ñoo ko jox paas mu ñib. Su nekkutoon ñooñu ak suma xale bu góor bi am na gàllankoor.
Dégg nga.
Kii mooy yaayu xale bi.
Mooy yaay.
Mais nee nga ma xale bi aussi wax na li ko paa bi doon def.
Fi mu commencé. Ba mu nee cëpp bi ñu takkee yaay ji ba indi ko. Da koo njëkk a yóbbu ci boori géej ga.
Paa bi moo ko
Ne da koy sang, futti ko ba mu set. Ñaari policier yam ci yu doon entraîné foofu. Ñu yóbbu leen ba ci police ba. Kii sa lan la? Mun leen sam papa bu ndaw la. Ñu woo yaay ji, mun leen effectivement papa jiitleem la. Ñooñu tamit seen xel dal, ñu bàyyi nekkate boobu sang na ko ba téye na xale bi.
Bàyyi ba lundi.
Lundi bu ñu ñëwee, monsieur le maire dama fay yónnee benn communiqué, neen naa ko may. Kii neen dafa réer benn valise bu am ay yére ci benn Peugeot 307 couleur bu bleu foncé.
Nee na ñu ngi ko jëloon Kër Mbay Fall ci arrêt jumaa ji, wàcce ko Nabil Choucair, mardi 16 mai 2023, booy 18h ak 19h. Ku ko gis na ko woo ci 78 565 39 78.
Très bien, ñu bàyyi leen ak Seydou Nourou Ba.
Waaw, joxe sama numéro.
Mu tënkal leen xibaar yi, Saïd kay.
Joxe sama numéro.
Xalaas.
Waaw.
77 150 17 17.
Mooy sama numéro.
Àjjuma ak jàmm, baltine ak jàmm.
Jaajëf Ndiaye.